Àdduna ba mu sosoo ba tey mus ngaa gis kër barax di si sax? Xam nga ne lii metti na. At ba at ma delsi lii kenn amul foo dëkk. Ñun do ay jaboot yu ndaw, yor ay doom yu ndaw, gis ñu ku ñu dimbale nag. Soxlawuñu ceeb, soxlawuñu suukar, soxlawuñu dara. Xam nga lu ñu soxla? Ku ñu dimbale canal ndox bi jógee fi. Ndax lii buñ ko dindee tey jii def ñooñu suuf it, bu subaa mu ñëwaat, bu subaa mu ñëwaat. Ci kër gi la. Lii lépp benn kër, lii lépp benn kër gi la, benn kër gi la.
Abdou Ngom laa tudd man, Abdou Ngom laa tudd, dëkk HLM, route de Bambey, né en 1930. Man sama classe bareetu fi. Kon nag lii xale yi def, ñun dañoo sonn, dëgg-dëgg sonn nañu. Jooy nañ, jooytu nañu fu ne. Ndox mi yàq na suñuy kër, yàq nañ suñuy lépp, yàqu na. Te fii mu ne bii nag mooy suñu ñaareel ci man ñu ñuy woote, te ma bu ma demee du ma am dara, du ñu ma jox dërëm, duñu ma jox ceeb, duñu ma jox dara, te loolu du yoon. Malick Fall nañu dimbale ngir Yàlla ak yonent bi, sonn nañu ngir Yàlla.
À leur tête le président de la République Macky Sall moom ci boppam, que Cheikh Anta ci njàqare lañ nekk, ci tiis lañ nekk, ci jafe-jafe lañ nekk. Et loolu tey 10 mois jour pour jour depuis septembre bi passé ba tey, amul autorité bu ñu fëggul sa buntu daaw, du préfet, du gouverneur, du maire, le ministre de l'Intérieur lui-même fii ñu taxaw ñëw na fi. Li ñu def lépp mooy constater dellu. Depuis lors amul benn jéego bu jëm ci sens régler problème bi boo xam ne benn autorité def na ko ci. Loolu moo andi tey collectif bi juddu di collectif des familles impactées par les inondations à Cheikh Anta. Amuñu ko sax tal, amuñu fuñ ko defee, taluñu ko. Bala ngaa meeting da ngay génn sa kër, sa njaboot dañu nekk ci jàmm. Li gàtt ca gàtt mooy constitution Sénégal bi ñu boole tënk ñun ci dernier référendum, moom moo consacré citoyen bu ne moo am droit vivre dans un environnement sain et dans un aménagement, dans un territoire aménagé et assaini. Droit boobu la ñuy xeex te duñu teggi suñu tànk tant que problème boobu réglé wul. Cela veut dire que lii alerte la. Nous avons été d'abord, li ñu njëkk a def mooy autorité yi tey avant ñu leen di woo, bind nañ leen par élégance, ndax daaw wuyuwuñu, bu ñu neexoon ñu woote presse. Mais on a écrit au maire, on a écrit au préfet, on a écrit au gouverneur, sàkku ci ñoom ñu ñëwaat fii gisal seen bët li fi xew. Mbaa boog bu ñu amul jot ñu woo ñu, am nañu woo fi fekk leen ñun wax ak ñoom pour ñu wut ay solution. Personne ba fii ma wax yow tontuwul mbaa mu def le plus petit acte. Loolu moo waral ñu yëg au créneau tey, yëgal àddina li nga xam ne moo xew Cheikh Anta.
Man ci li may njëkk a wax moo di suñ biir kër yi dañ koo jël topp ñu fotool ñu ko, ñu ne dafa am ay ndimbal yu fiy ñëw, te ñun soxlawuñu ay ndimbal. Li ñu soxla mooy lu fi jëlee canal yi, ndax au lieu que ñu defal ñu canal, defaluñu canal, ay bassin la ñu defal. Muy fa bassin ba war a jógee fa la ndox mu wëlbatiku dëpp di ñëw suñuy koñ doon bassin. Vidéo yi ñëpp di ngeen ko gis. Benn ñaareel bi, ñu topp ne dañ ak ndimbal lañ ñuy jox, soxlawuñu ndimbal. Ñu laaj ñu 200, jox ñu ñeent saako ciment. Kon xam nga ne ñooñu dimbaluñu kenn. Aly Ngouille Ndiaye ñëw na fi, Malick Fall monsieur le maire ñëw na fi, préfet ñëw na fi, ñoom ñëpp seen ñëw lan la saafara ci Diourbel? Gisuñu ko, gisuñu ko, gisuñu ko. Kon li ëpp solo mooy lenn moo ci nekk, nañ jóg dimbali ñu ci ndox mi A ou B. Fi ñu nekk dañ koo lotissé, cadastre ci boppam a ko dagg jox ñu ko. Bi gën a gàtt ñu fay impôt, ñu dem urbanisme ñu jox ñu autorisation. Kon suñ fa dëkkee yoon la ñu war faa dëkk, waaw wala déet?
Ñun mësuñoo am lii te terrain woo gin bi war nañ fee man a Sadio Mané. Xale yi amatuñ fun footballé, amatuñ fun dale. Lamb ji fi la ñu fekk daan fi def ay bëre mbappat, ñu ko daan seetaan bi nii xale mënatuñ koo am. Ndox mi boo gisee li ko war a am na lu tax, ndax ñun kat xam nañ nu mu demee. Ñun dañ fee nekk ak ñoom rek, bëgg ñu dimbali ñu te Yàlla tax. Bëgguñu ceeb, bëgguñu diwlin, bëgguñu suukar. Ñu ngi lekk, ñu ngi suur, naan mandi. Si niy jigéen lan yore ci koñ bi, si niy yaaya ngi fi, si niy papa ngi fi, si niy maama ngi fi, te yàgg nañ fii. Maire yi seen i tànk baaxatut, xale yu góor yi seen i bët lëndëm nan, surtout man mii. Amatuñ fun jaar ndax ndox dafa doy waar. Lu ne mën naa génn ci ndox mi. Ah, xale traversé yeew mën na ko jàpp, jësi mën na ko jàpp. Te barki démb la benn xale daanu, dafa dee. Jaan yeeg yow yëpp a ngi ci koñ bi te wóorul. Koñ bi bu guddi jotee benn xale doo ko yónni. Man bi ma génnee sama kër ci luyaas laa nekk, keneen ak keneen noonu, ku lem juum, ñëpp ci luyaas lan nekk. Ndax koñ bii ñëpp ñëpp koo fi gis dafa luyee, te weer ak morom ja dafa jege, te luyaas dafa metti. Képp ku dëkk Dakar xam nga luyaas dafa metti. Te man yow président Macky Sall, yow laay waxar. Marème Faye Sall, fii nga jànge CS bii, kon yow waroo bàyyi Njaareem muy demee nii.
Sa gàcce la, dégg nga, sa gàcce la yow Marème Faye Sall, dégg nga. Ñun nag danoo bëgg nga jàppale nu yow ak say borom kër, yow Marème Faye Sall. Te Macky Sall bi ngay wut lépp, ñun waa Njaareem danoo taxaw jàppale la.
Ndiaye laa tudd, maa ngi dëkk quartier Cheikh Anta. Ah, fi laa juddoo nag. Depuis 64 ba léegi maa ngi quartier Cheikh Anta, fi laa juddoo. Mais nag tey jii am na leen loo xam ne que ne daa mel ne ñun dañoo bokk ci réew mi wala dañoo bokk ci dëkk bi. Parce que mënuñu fee judd en 61 64 ba léegi mus ñoo dund luñ dund. 5 ans ci ginnaaw, à chaque fois que ne moom la ñuy dund. Chaque jour bu ñu fi dikkee, koo wax mu ñëw fere tourner à gauche, à droite, ay ceeb yooyu ñun soxlawuñ loolu. Parce que ay naxee mbaay dañ cee sonn. Aly Ngouille Ndiaye ñëw na fii. Fi Aly Ndiaye Ngouille Ndiaye lan la ñëw yow? Mais c'est-à-dire ñun fii du zone touristique. Fii zone touristique ngeen ko bëgg a def. Ku ñëw pour ñu xam ne rek nga daal di ñëw yagar yagar yi, ñëw yagar yagar yi dellu. Loolu duñ ko nangu. Léegi daal li ngeen di waxal mooy leen moo mën a am. Wax nañ ko fi ñu ko war a waxee. Dem nañ ci préfet à maintes reprises. Ku ko war a yëg, yëg na ko. Sapeur pompier fu ne taxaw nañ fa wax. Ko war a wax yëg nañ ko. Léegi nag am nañ droit ñaxtu, am nañ droit wax suñ soxla. Léegi nag lii départ la rek. Après nag bu fekkee ne ñoom jéemuñu si dara, am na neneen lu ñuy doxaate ak ñoom. Parce que non, parce que nii mënuñu see continuer. Parce que mënuñu à chaque fois que ne man ça fait plus de un an, ça fait plus de un an laa fi génn. Préfet ñëw fii ak monsieur le maire. Ñun nag nekkuñu fi ay nit ñoo xam ne ay fawkaay ngeen ñu bëgg a def. Yagar yagar indi saako ceeb, yagar yagar indi saako ay 50 000. Loolu taxu ñoo jóg. Yàgg nañoo dund te nekku leen maire, nekku leen dara. Ñun luñ soxla mooy ku ñu dindi ndox mi. Canalisation bi mooy indi ndox mi. Saa yu tawee ñu génn suñuy kër, un an duggoo sa kër. Ba pare nawet ngi ñëwaat, ndox maa ngi feesal del sa ginnaaw. Mais loolu ba kañ? Boobu ba léegi du préfet, du gouverneur, du monsieur le maire. Ñun nag wax nañ ko fañ ko war a waxee. Buñ ci jéemu dara, dinañ xool neneen nuñ ko mën a doxalee, parce que ñun ci loolu lañ dox. Waaw, loolu lañ am ci lu leen di wax.
Ak silence.